Fekkee ni abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi, su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.
Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonantam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalanteeg sunu mbokki jullit yépp gan gu mag gi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Bokk yi, suñ demee ci weeru baraxlu ba tàmbalee añ di wàcc, bis boo añ daanaka dootoo ko añaat ren ci baraxlu wi, koor soreetu fa. Yàlla nañu ci Yàlla àggaleeg jàmm te ñu am ak wér gu ñu ko mën a joxee nam ko santaane. Moo nu wax ci Alxuraan ne yéen jullit ñépp, tey wane ne gëm ngeen Yàlla ak yi muy àndal, na ngeen xam ne Yàlla gàll na ci seenu loos weeru koor, saa bu dikkatee na ngeen ko woor. Bu mu leen jaaxal nag, ay fan rekk la, te du yéen lañ ko jëkk gàll ci seenu loos. Ay fan la yoo xam ne kum ku sart yi daje ci moom mu fekk ko fi, na ko woor. Su ko fekkee muy tukki it, may nañ ko mu leb, bu koor gi jàllee mu fay. Bokk yi, loolu lu yomb la. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna ayaman maadudat, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Tudd na tukki waaye ak wériti it, ku mu fekk nga wériti mu wériti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu ñuy waajal la, dafa am waxtu woo xam ne buñ ca àggee lañ naan koor gi tàmbali na. Mooy bu baraxlu amee 29 fan, ku ay gëtam neex ak ku ay gëtam neexut yépp nañ daje jublu sowu lu jiitu timis tuuti ak gannaaw timis tuuti. Su fekkee gisuñu ko, gisaluñu leen ko, wala asamaan si daa niis ba kenn gisatul, kenn mënu koo gis, ñu bàyyi ba suba. Lu yomb la, lu yomba yomba nga noonu. Suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma. Weeru koor nag Yàlla daf koo def mu mel ne fu yaatu, ñu teg lañuy teg fële, ne ku àgg fële jot ca lañ teg fee. Am na jàmbaar yoo xam ne dañuy daal di fëx, ndax lañ fa teg di ko joxe mënuñ koo ñàkk. Ku jiitu jiitu. Waaye am na ñoo xam ne it buñ dee ay jàmbaar it seen dox day yeex a yeex ba duñ jot a àgg far ci weeru koor. Yàlla neen Yàlla wàññi. Muy weer woo xam ne saa bu masaan dikk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf cay dolli lépp lu mu daan def. Ci lay gën a tabee, ci lay gën a leer xar kanam, ci lay gën a mën a waxtaane waxtaane wu leer ak a wuuteeg ñu bari. Am na si ñoo xam ne buñ xasee ba woor, ñàkk jom gu mat sëkk dañ koy wane, laaj di pacc pacc yi tifli, di lor lor yi ba mel ne du ñoom bu ka nga xamoon démb. Waaye sallallahu alayhi wa sallama ci la dana gën a leer xar kanam, ci la daa gën a tabe, ci la daa ëpp it lu ñu koy gis muy faral di def ay nawaafil ci bëccëg bi ak ci guddi gi. Wax nañ ne Jibril alayhi salaam daana ñëw ñuy jamoo Alxuraan, jamoo ne tappit, ne tappit fii, kii ne tappit fii, kii ne tappit fee. Waaye daal buñ ko tënkee, daana ci def ay jaamu Yàlla yoo xam ne yii doonte digliwutoon ne ay ci leen de leen ko def li ma koy defee it, xam nañ ne am na lu xew. Waaye weeru koor it des na ko waajal Bu fajar di bëgg a jot muy xadd, dangay gis ñoo xam dañ naan man duma xadd, moom munta xadd, ndax waxtu wa ñuy xadd tayal na yeewu ko rek kese. Te moo ne lu dëgër ci koor gi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def, di ci ñaax nit ñi naan la waxtu woo xadd démbum ndax mbaa yaa ngi xadd. Waaye it su jant bi masaan so rek ba mu wóor na jant sona, daawu ci teg dara, day daal di dog. Am na ñooñ nag dañuy néga néga néeg ba julli timis sax di wane ak njàmbaar, te fekk su boobaa jéggi na fañ ko yem la woon. Waaye dogit gis nañ ba tàyyi mu doge tàndarma, su ko amut it guuxus ndox. Am nga ak doge tàndarma ak ndox, lu tax mu doon ko baagante, xam na ne am na ñooñ duñ mën a am tàndarma saa su nekk, waaye ndox moom lu waaye ñàkk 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 lu mu doge mën naa amus ndox guux ca moom. Li muy tegtale mooy njàngale mu mat sëkk moo xam ne kenn du am bunt bu mu jaar ba génn ci. Waaye tere woon na bu baax itam ba ñëpp dégg ko, di woor, di def ay mbóosóor, ay caaxaan, di ko wax, di ko jëf, dox jëm ca, di ko seetaani, di ko déglu ci. Mooy lu amul njariñ rek. Bi ñu ko bëggee gën a jegeel ci suñum réew, mooy am na yu nit di nekk yoo xam ne bëggut kilifaam fekk ko fa. Su ca nekkee ba yàgg ñu ne diwa nga ñëw, ñu soppi jataay ba. Kon tere na ci lépp loo xam day tax a soppi ab jataay. Wax na ne boo wooree nit ñëw di wax wax ju ñagas, mel ni kuy bëgg a xuloo wala bëgg a jàppanteeg yow, nee ko man kat sëñ bi damaa woor, nga baal ma, damaa woor kat, damaa woor. Loolu moom soo kooku wax te xolom bay dund dana tegg tànkam. Moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na lool di soccu ci biir bëccëgu weeru koor te fekk mu woor, sallallahu alayhi wa sallam. Li may wax nii ci bëccëg bi ci gën a yaatu, waaye bu guddi masaa jot it fonkoon na lool mu nit ñi ne baasin Yàlla mooy tëri, mu ne fojjat. Daawul woote ne kaay leen nag, waaye kum xam ne yaa ngi koy def it dana la baal xel bu baax a baax a baax a baax. Moo taxoon mu wax ne waxuma weeru koor wi lépp, guddi gu jot nga taxaw a taxaw a taxaw ba ngëmment dikkal la nga dem tëri, waaye ay fan yoo ko def jëlal fan defaat benn fan, jëlal defaat benn fan te Yàlla tax, Yàlla dana ko ci fay loo xam ne foogu ko woon, ndax dana ko jéggali bakkaaram. Man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min danbi. Waaye taraawiix yi ñu def itam tudde ko ay naafila ci jàkka yi it, ngir yombalal ñi nga xam ne buñ tëree jeex na. Nee na ku ànd ak kay jiite naafila yi ba mu àggale nga door a dem, dana mel ne taxaw nga guddi gi yépp. Inna man qaama maa al imaami xatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu layl. Yàlla noonu Yàlla dimbali bañ àgg ci ak jàmm bon koo joxe. Am na nag yuy daje koor war nit ki, koor war ko. Bokk yi daje koor war ci lañuy gën a seetloo, gën a xam ne Yàlla rek mooy Yàlla te mooy santaane jëf am njariñ. Sart ba ci jëkk mooy mukallaf la koor fëgg buntu néegam ba mu ubbi mun a ñonkoos ci ay wakkam. Mukallaf mooy koo xam ne bari na nattukaay, waaye daal ku am 18 at ne ko wóor ne ni mu waree baayam ak ndeyam ne la ko waree. Bokk yi mukallaf kan moo ko maa def boppam? Yàlla mi koy joxe moo ko teg koor gi. Moo ne ak wérit ca la bokk, wérug yaram akum xel, loolu kenn mënu ko jox boppam. Kon Yàlla bu xoolee mukallaf xam ne wér na cim xelam, wér ci yaramam, mu ne ko del woor, fot fot tàggalewut mbaam ak i noppam. Waaye bu dëkkee ci dëkkit, koor fëgg na buntu néegam ba mu ubbi mun a ñonkoos ci ay waggam te du ko bàyyi. Iqaama nag bu ñu ko waxee, jëlale nañ ko dëkk ci dëkk di fa liggéeyee, waaye ku nekk bitim réew it Ba am këyit ci am réew wala mu am fa nationalité, na ko wóor ne kooran ci aw ndoddam, du ko wàcc. Am na fu ma tudd léegi ci ayab alxuraan bi ne ku ne ci tukki, kuy dem dëkk boo xam ne bii lu mu gàtt gàtt diggante dëkk ba ak suñu dëkk mat na 80 kilomètre, mën na koo yées, waaye foofu daal ku ca yem mu neex a jàpp. Su fekkee wóor na ko ne dafa am 4 fan, ci biir 4 fan lay ñibbisi, ah, charia may na ko mu bañ a woor ba dellu si wéyal koor gi, bu koor gi jeexee mu fay. Waaye lu koy tax a dem na doon tukki boo xam ne charia nangu na ko. Waxuñu ko dem rek di dallu ji fenn wala muy dem di seetaani nangam, déedéet. Ki muy waxal mooy ku tënku ci sharia, li muy tukki bi muy def sharia nangu na ko, la muy liggéeyee ci réew moom nekk sharia nangu na ko ko liggéey. Waaye foofu ma tudd nga xam ne bu fa am 4 fan, su fa xasee ba am soxna moom, doonte day dem wàññi ko waat it, sañu faa dog koor. Mën nay wàññi julli nag ba ba muy dikk, ba ba muy wàññi ko waat, ba ba muy àgg ci dëkk ba bay wàññi ko waat ci yoon. Waaye su xasee ak ci dëkk ba am fa soxna moom, déedéet, moo waa dëkk baa fa yam kepp. Kon boog mukallaf kenn mënu koo def boppam, Yàlla koy def ci nit ki. Bi mu ko defee ci nit ki la ko gàll, bu weeru koor ñëwee mu am wér gu yaram te ne ci dëkk ba mu nekk, koor gi du ko wàcc mukk mukk mukk. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fu mu wax ne ku dog ci weeru koor te tey ko, wér na, mukallaf la, ma nga fa mu dëkk, bu ñu wooree bu ko doon fay li des ci àdduna du tax mu dab bis boobu ci garaaw. Yii tax mu wér nag, yii tax mu wér nga xam ne bu wooree danañ ko jàppe koor, ba ca jiitu mooy mu doon ab jullit. Keneen koo xam ne du jullit, bu ñëwee di jàppale jullit yi ci koor gi it, duñ ko ko bindal, duñ ko du bokk ñi ko bindal daan daa wooroon, daa xiifoon la ñuy wax rek. Ndax lu ci ne daa am laytaay, tabax bu ne day am laytaay. Laytaayu jullit bi woor day fekk mu gëm Yàlla menn mi, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rasulullah Muhammad. Ba ca topp mooy mu am am xel, doon ko wér cim xel, ku kenn mënta nax, koo xam ne xel mi day fëtt ka ñëw it te kenn mu ko nax ci xaalis, mu ne su ko lekk loolu forox, mu ne su ko fanaan loo ci bitti, boo ko nee xuux mu daw, dara jotu ko. Wér googu ma wax nag ci yaram akum xel, léegi tey nit ñi ñu ci bari tàmbali dem ci wéradi yi xew léegi, naan wéradéem gi, wéradi gu ne mu jàmbat ko. Am na ci wéradi yoo xam ne bu barax lu xaajee lay feeñu nit ki lu ci bari. Waaye ku ci dem ci médecin boo xam ne bii xamut luy koor, médecin bu xamut luy koor, mu xool ko yaramam, mu xamal ko nuy xiif ak mar baaxut ci yow, war na saa mën a sukkandiku. Wala muy médecin bu xam koor lu mu doon te ragal Yàlla. Waxuñu nag nuyu ko rek am loo ko bankal mu bindu koy jox la, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Charte yi ma wax nii nag, mu kàllaf am ak wér, dëkk ci dëkk, góor ak jigéen ñoo ci yam. Waaye li tax mu wér nag, góor jigéen moom su fekkee daa am fu mu toll ci biir weeru koor bi day dog. Su fekkee bi ñu dugg ci koor gi da koo fekk mu ne ca it, wóorloo wuñ ko, su waree duñ ko jàppee ak koor, fan ya nga xam ne raw na ko da koy fay. Kon boog ba muy mujje, ku dégg ndénkaane bi rek mu daal di um, su umee it daa umal boppam, waaye um loo guñ ko nag ndax weeru koor bi tàmbalee ko. Weeru koor bi day tàmbali, mu doonub jullit, amoom xel, bu dee jigéen mu set wicc mën a julli. Set wicc daa amoon doom, set wicc daa am lu koy dal par weer. Waaye yii tax mu war nit nag moom kenn mënalu ko boppam, Yàlla mi koy mënalaate moo santaane koor gi. Mooy doon mukallaf am 18 at. Bu dee jigéen bu ca àggut it te tàmbalee gis li jigéen ñi gis, moo ndeyam ak baayam ñoo ci bokk àq. Am wérug yaram goo xam ne gi bañut xiif bañut mar. Ba noppi nag Béréb ba ko koor gi fekk, fekk na mu am fa lu ëpp weer te xamagul kañ lay dem, wala am na fa soxna, wala am na fa carte séjour, wala am na fa nationalité. Yàlla na nu Yàlla defal dégg topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Doon nañu fi wax ne am na kilifa gu nekkoon Tuubaa naan weeru koor wi ñëw na, liggéeyub suñu borom la, liggéeyub sëriñ bi am. Dañ may naa tudd aw turam, mooy tuddoon naa ko, Alaaji Faliilu Mbàkke. Bu weeru koor yu ñëwee, fa muy fase, fa ñuy fase, maanaam bis bi nga xamante ne weer wi feeñ na ba ñuy julli julli gu jëkk gi, julli gee naafila, fu ci bari fa la daan dénkaanee, waaye teewul mu daa ko fàttali ak fàttaliwaat ci biir weeru koor. Ndax rajo ba mu daan waxee ak nit ñi ci kaw ngegenaayam la tege woon. Saa bu ko ubbee daan ne benn, yaar, yett, yent, ñépp ne tekk ba xam lu muy wax. Daana wax ne koor gi agsi na, ndigalu suñu borooma dib liggéeyam. Yéen a ngi woon nag ci liggéeyub sëriñ bi. Ku mën a boole liggéeyub Yàlla boobu yi dib santaaneem ak liggéeyub sëriñ bi, na leen boole ñoom ñaar. Ku leen mënta boole, na bàyyi liggéeyub sëriñ bi taw. Te ku amut loo woore, bu mu doon lay, bu ma dogee du ma am lu ma doge, ñëwal ma dala ko jox ba ba ñuy woore. Loolu nag kon warugar la ci képp ku doon kilifa ci aw nit, nga xamal leen ne koor gi liggéeyub suñu borom moo ko santaane. Amul lenn lu nit di jàpp lu gënoon a rëy ci jamono yooyee ci murit yi liggéeyub sëriñ bi. Waaye ka ko sañoon a digle dane woon bàyyi leen liggéeyub sëriñ bi te woor. Ku dem na waxtaan ngegenaayam. Gis nga bokk yi, nit ki ak sëriñam buñ doon duggandoo ci bàmmeel it, kenn ku nekk akub tëraayam, kenn ku nekk ak laajam. Ndax léeg-léeg nga añ ba suur, sëriñ bi ne la ñëwal añ, xamutoon ne añ nga, wala mu añ ba noppi nga fekk mu añ te xamoo ne añ. Kon boog bu ñu waree wax ci kaw, nañ wax ci kaw, xam ne yaa ma ne woon ak déet du man, mu ne ah kay, ma ngi ca kanam. Am na ci yoo xam ne kenn du ko làq, kenn du làqu di jaamu Yàlla. Nee na njistal su fekkee bu ko keneen gisee jëfe ko, da nga ko war a génn ci bitti. Yow mii njistal moom doo ci am dara, waaye ka lay roy te da ca am pas-pasu jaamu Yàlla mën na caa jariñ. Kon nañ wax ak nit ñi ci koor gi. Sëñ Fallilu Mbakke day wax na ko, waxati ko. Saa bu ñu àggee ci 10 fan ñuy war a umaat li ñuy tudde kumte, dana ne weeru suñu borom mi ngi dox, Yàllaa ko santaane. Ku mën a boole liggéey be koor gi na ko boole, ku ko mënta bàyyi, ku ko mënta boole bàyyi liggéey bi te woor. Loola ba léegi mi ngi wéy, liggéey bee fi nekk ak jaamu Yàlla. Am na ñooñ fa ñuy liggéeyee lay tax duñu xëy, ñaanuñ ko Yàlla, mooy fitna ju am ci ab dëkk. Waaye fekk jàmm ngi am, bis bu set danañ xëy. Ndax lan? Dañ fay wuti. Bokk yi, ndigalu suñu borom moo gën a doon, moo gën a sax, moo gën a yaatu. Yàlla na Yàlla defal dégg topp te musal ñu seytaane ki pakkaam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.